Jërë ngeen jëf Ablaye Diop Passepartout, jërëjëf Yacine Pouye, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ma ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, siyaaraat naa la bu baax.
Moo tax ma ziaraat la, di ziar Ndiaye, di ziar réew mi yëpp. Waaw, ñëpp ñu ngi leen di ziar, ñi ne ci réew mi ak ñi ne bitim réew yëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, te di ko sàkk ci ñoom bu baax a baax a baax a baax. Yàlla may jóg borom jàmm, yàlla na defal ñëpp jàmm. Ñiy déglu, ñi déglu yëpp, yàlla na leen yàlla defal jàmm. Kilifa diine, kilifa aada yi, yàlla na leen yàlla defal jàmm. Ñi ci biir kër yi, jeeg jeeg jànq jeeg ñëpp, yàlla na leen yàlla defal jàmm. Chauffeur seeg baykat yeeg ñëpp. Waaye aba jàmm neex na de.
Amiin.
Bala ngaa xam li jàmm di jariñ, nga ñàkk jàmm. Yal na yàlla yokk jàmm ci.
Amiin yaa rabbal alamin. Yow du ma la gis ngay aw fenn ci kër gi, damay gis ni boo duggee xalaas rek, boo paree da ngay wàccaat dem.
Non, man li ma fi indi rek laay def.
Ñun ñi fii di yendu, dafa am enquête boo xam ne dañ cee nekk.
Enquête.
Waaw, parce que dama am benn suñu client boo xam ne dañ daan ànd ak moom ci benn émission bu rëy.
Waaw.
Le grand ndekki de Ndiaye, mais fa mu doon denc bagage ndekki lañ dajji.
Ah.
Waaw, donc ci enquête bi lañ nekk ni parce que sponsors yi dañoo commencé woon di ñëw.
Waaw.
Ñuy xaar émission, mais mënatuñ ko def fi ñu toll nii parce que place bi mu daan denc ay.
Ndekkeem.
Waaw, lañ.
Dañ cambriolé daal.
Waaw.
Ndiaye nag liñ koy cambriolé bari na.
Nee na dañ koo taal, waa kër gee ko taal. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Cambriolé Auchan yi ñoo ma cambriolé.
C'est pas Non, ndekki.
Je vais mener une enquête.
Fee la xëy naan ma dañ maa daaj. Maa ngi lay ziar.
Baax ci kër de.
Waaw, baaxul.
Entreprise sax maanaam da cee baax. Waaw.
Kon dañ la cambriolé lii sa ndekki.
Kii sëñ Bamba, cambriolé wuñ ko. Cambriolé wuñ ko.
Man nag maa xamul fa ndekki la ne.
Ñetti meew lay jënd ci weer wi. Jënd mbuusu beñe naan non, maa ngi lekk sama xaalis. Ma ne ko yow Ndiaye, yow nii, yow lii lan la?
Ah, mais ku xeebul sa noos nag di.
Waaye yow bàyyi, mais nga lekk ko te noppi, kon kenn cambriolé Maa ngi.
ko. Da ngay def ni man. Max man lan laa xam. Man kër gi max lu ma fi xam. Bunt bi ñuy duggee.
Maa ma di ma napp.
Fi ñuy production ak antenne laa xam ci kër gi.
Ablaye Diop, Ablaye Diop, kii moo di ma napp. Woo ma ci biir bureau mi, yow ma dugg bureau Ndiaye, Ndiaye ubbil ma armoire bi naan ma xoolal, maa ngi lekk sama xaalis, ma gis fa ñetti meew. Ma ne ko waaye yow mbuusu beñe, ma ne ko waa li moo sa xaalis. Yow kii sama, kii di sama, maa ko embauché. Cafétéria la kii, sama cafétéria la.
Embauché wala la. Ñu ngi koy xëccool bari na de.
Embauché, embauché.
George ngi ci, Malal ngi ci.
Ndiaye, sponsor yi lan la ñu wax ak fi ñu toll nii?
Jarul
loolu bàyyi ko sama loxo, loolu enquête bi incha allah dinaa ko gérer.
Doy nga ma ci.
Waaw, incha allah.
Fajar yu jooy yaa xam ki nga deele. Boo nangoo jël enquête bi rek.
Waaw.
Sama sàcc génnu la waaye baax na.
Wóoluwoo ko ci.
Naa la ak yàlla.
Ñee ngi dee.
Paas nag.
Ñee nañ dem ci sponsor yi.
Enquête, xam nga ay enquête ni yéeg wàcc police, gendarmerie, section recherche day compliqué.
Waaw, da nga xam sàcc.
Dama leen di sëriñ.
Ndeysaan.
Boo gën a gaaw.
Ndeysaan.
Di sëriñ lu ci waay lekk mu newi sa biir.
Damay fàttaliku sama papa ji, papa Thione, yàlla na koy yàlla yërëm.
Amiin.
Daf maa woo ci kaw, ma koy ñëw di ko ay chemise yu bees yu mu am, naan ma bii ngay lem ak bële ngay lem. Léegi moom bi muy essayé chemise bi mu soloon, da cee bàyyi 150 euros. Léegi bi mu ko ci bàyyee, ma rocc ko def ko sama poche, xam na ni maa ko sàcc. Bi ma demee ba yegg sama kër, ci dama woon ne ma allo, waaw, jële 50 yi indi ma. Ndeysaan, ndeysaan, yàlla yàlla yërëm ko. Ma xam ni yow moom fi jot ni yow xoolal sa sàcc rek, nga ne ko indi ma ñaari meew yi ak benn beñe, nga téye li ci des ndax dara bariwu ci.
Ndeysaan.
Ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar baax, maa ngi nuyu inspecteur Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal. Maa ngi nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, nga xam ne ñoo indil waa réew mi gàmmu vite fait. Mu di cuuraay bant buy dàq yoo, pompe bu lay tàggale mbóot ak weñ, mais également pâte dentifrice bu ànd ak brosse à dents vite fait. Ñu teg ci également frotté bu baax ci yaram, yaram buy metti, frotté buy defar say muscle. Ñu am ko ci pommade, am ko également ci tube, frotté vite fait, frotté boo xamante ne ji njëriñ li ci nekk waa réew mi ñëpp xam nañ ko. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ñoo ko fi indi. Képp ku ci bëgg ay leeral ba ay commande, woo leen ci 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. Saabu Faniko di ñu gunge ci xalaas, di saabu bi mën te gën, noonu lañ ko tuddee ci réew mi. Dafay setal ba pare di la bàyyi xet gu neex. Bu dee fóot wala sangu moo ci mën, am na bu mag am bu ndaw, sakkan teg ci. Boutique wala marché wala grande surface boo dem mën nga fa am saabu Faniko. Baara Muso ay produits 100% naturel, ñu dëbbal ko jigéen ñi, def ko ay sachet, poudre.
La ngir tàggale leen ak coono yi dëbb wala di tànqal seen i dëkkandoo wala seen loxo di yàqu. Lépp loo soxla ci lu jigéen di toggee rek, Baara Mousso def na ko ci ay sachet, produit 100% naturel nag, hygiène bu mat sëkk, conservation bu baax. 77 438 38 85, 77 289 41 35. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci réew mi, matériel irrigation, plomberie wala tuyauterie, loo ci soxla yu baax, demal ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñi ngi fépp: rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Floris angle Kraslan wala rue Tolbiac angle Faidherbe. 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Aba, gis nga lii mooy Safilak.
Safilak.
Xale yi ñoo ko tax a jóg. Daf leen di jox vitamine. Seen croissance, seen intelligence. Loolu mooy Safilak ànd ak xale yi.
Lu mu doon? Ah, couche la wala ay doom la?
Nourriture, boo déggee croissance ak vitamine kay, xam nga ne couche mu ànd ak vitamine.
Lu mu doon? Waaw, Day leer, waaw, leeral ko rek. Lu mu doon? Waaw.
Céréale la.
Céréale, ah.
Céréale infantile. Instantané. Agro Safir ñoo ko indil waa Sénégal. Mais pour xale yi.
Pour bébé yi.
Waaw, boo bëggee sa doom ànd ak santé.
ñu Gone.
Wala ñu yor ay gone. Sa doom ànd ak santé. Taille, wér, am force.
Dëgër këj.
Del utiliser Safilak. Bu subaa dinaa la wax yi nekk ci Safilak.
Ngëneel yi.
Ngir ka voilà.
Lu fi ñëw, ngeen ni actionnaire ngeen ci. Lii actionnaire laa ci.
Yow. Ah d'accord, force et vitalité pour l'enfant.
Ah, day dëgëral gone yi.
Moom kay ci nekk dëgg dëgg.
Yokk seenum xel.
Dañ koy def, dañ la koy wan
Li ci nekk
teel a dox.
ba wan la ni nga koy préparé.
Am na solo.
Loolu mooy Safilak. Suba dinaa la jox lu baree bare.
Waa Dolka gisuma leen fi démb.
Dañuy defaraat seen toogaay.
Ah, ñoom toojoon nañ réew mi de.
Waaw, ñi ngi fi. Dolka ngi fi, Wave a ngi fi.
Ah.
Xam nga dañuy defaraat seen toogaay, boo déggee mooy.
Waaw.
Seen spot yi ñoo pareegul. Yooyu lañ nekk.
Waaye kii Meew mi muy naan.
Baan ñi ne ci banc bi toog. Baan ñi ne ci banc bi toog di xaar ñoo ëpp ñi ne ci biir terrain bi de.
Ah, mais c'est xalaat.
Xalaas laa lay wax de.
RFM.
Njaay de lim ma woon ne ma ñii dañuy xaar, ñii dañuy xaar, ñii dañuy xaar.
Aba.
Tey fay nañ seen xaalis bu yàgg.
Aba, RFM soo bëggee ay xibaar yu wér te wóor, moom ngay déglu. Moom la Sénégal yi déglu. Xibaar boo am ay laam-laamee ñu koy ngoyam ngoyamee, am naam amul, déglul RFM. Su fekkee wàllum fait divers la, déglul RFM. Su fekkee wàllum politique laa yooyu, déglu RFM wala TFM.
Lépp am na fi.
Xibaar yu wér te wóor.
Mais tamit bu fekkee wàllu yàq ndékki tamit RFM, parce que Bouba Ndour nee na démb yaa yàq ndékkeem.
Ci naka?
Pa bi ñu liggéey muy wàccu lu nekk ak lu ne.
Non, pas boo pareegul ci. C'est que nag yéen da ngeen a nekk ay tapet, mënuñoo nekk fii ci xalaas bi, xalaas nag yu tàng fii génn ba pare, kii naan dama sensible ak Njaay naan dama xool yii bagage yi, da ngeen ko war a xool.
Ñun mooy tàppet wala baan mooy tàppet? Yow fii lañ fi indil xalaas, bu la neexul ca Sadio Mané ngay wax.
Ban ci?
Ah waaye yow.
Ban xalaas?
Sadio.
Ana xalaas dañ fi indi, bu ñu la laajee nga ne man Sadio Mané.
Man Sadio ma ñor.
Waa jeex na ñuy nag.
Jamono yooyu jour boobu Sadio doo doon football.
Aliou Cissé indil nañ ko fi xalaas nga ni Aliou.
Non, man Sadio Mané, Aliou Cissé ak Matar Ba ñoom ñoo ma yor, man lu ma ñor du ma ci wax.
Ah léegi kon kay bu ñu wax tàppet la ñuy lu ñu ñorul duñ ci wax.
Dama ni nit daal doo def la ngay def ba pare bëgg man ma naanal la ko.
Ok.
Man du ma naan yëfi kenn, sama yëf laay naan. Xibaar yu wér te wóor RFM lay am.
D'accord.
Loolu la Yàlla dogal ci mim réew. TFM la am. Loolu la Yàlla dogal ci mim réew. Ñoo jël P fii, jël P fee, jël P fa ca des. Loolu la Yàlla dogal. Loolu nag ku mu neexul génnal Sénégal wala ngeen àdduna bi.
Nañ def
Xalaas bii yéen mun leen a nekk fii yëpp pare di ragal xalaas yi. Bii da ngeen koy jàkkaarloog moom, ngeen xool ko, xool photo yi, sénégalais yi xam ne nja ay aba lii ñuy teg nii lu garaaw.
Kii numéro fii numéro 3 laa fi gis.
Mooy Corte ba.
Te maa ngi doon gis numéro 1 bi rek moo jàlloon.
Am na Non, deux ba ak dañoo juum ci numéro.
2 bi 3 bi lañ boole.
Benn la, waaw.
Ayca.
Paa bi déglu.
Boo xamante ne damaa toog di saqat temps yi, damay daw nit ñi, du ma nangu jege kenn. Su ma doom bu ndaw juddu na ba léegi octobre ba léegi te teew ma ko sama loxo. Damaa saqat bi ma saqatee balaa ma jël mouchoir bi, loolu daanu sama kaw genou bi. Genou boobu noonu dama ko opéré ko, prothèse moo ci nekk, prothèse moo ci nekk. Moo sa saqat boobu génn, moo daanu noonu, mu dala jël automatiquement forme gonorrhée nen ba nen nag ba bugg a dee. Lépp loo gis muy tuppi tuppi nen la, dañuy jur comme lu ma xamul. Ma di ko bàyyi di ko xool, mu ne deuxième image moo commencé di seey, troisième image moo commencé di seey. Su ma ko bàyyi yoon noonu, yooyu doon nen yoon ci saa si lañ doon toj dugg suma biir yaram bi, daal di nekkat ay doom ci biir. Loolu faj boobu dana métti trop. Man nañ ay gande ay ponkal, mais.
Kii ki koy faj du yomb quoi. Gannaaw loolu et gën laa wax ay kéemaanu ndaw si pour nga xam ni ngay wax ak nit ñi. Nekkoon na koo xamante ne képp koo xamante ne kii lonkante nga ak moom dana la trompé, te nekkoon na koo xamante ne su bëggee dem bërëb comme maanaam tey samedi mu bëgg am fu mu bëgg a dem mercredi, day ñëw ba ci man, oo ma, mu uyu ko, mu sukk ne man de alarba dama bëgg a dem ceet wala dama bëgg a dem ngénte wala dama bëgg a dem nii wala naa. Sukk laa wax de. Su ma ne ko waaw, mu jóg ne ma jërëjëf. Su ma ko ne ko déet tamit, mu jóg ne ma jërëjëf. Li nga wax ne mooy am. Bu lay may ndox day tëdd la wax wala sukk. Li lay jox ndox bi sukk ba nga naan ba pare, jox ko pot mu door a jóg dem. Képp ku ma sa ñëw sama kër ci sama ànd jàmm wala sama xarit, boo gën a mën a gunge mooy waa sax am nga jabar de, dëgg dëgg am nga jabar. Ah, kii dama neexul neexul am lu mel ni neexul am ci dëkk bi. Te day jël ndox mi sukk jox la, dina xaar ba nga naan ba pare, mu jël pot yi dara ko dem jox la ci. Su loolu sa waree balaa mooy oo ne ma diw mu lay xaar wala diw mu lay seet wala booy dem mu lay jàmm sant yow. Ku ñëw ku ne tàggal ma ndaw si nekk yàlla xam doy na. Nit day toog léeg-léeg ma ne sëri ba guddi ñu ne ma tasal tas gis naa ma dem soirée sangam keroog ne da ngaa juum rek, dañoo jaaw, dañ koo jaawale ko bokku ci yooyu. Wóor na dañoo baax. Damay wàcc 11 heures parfois, ma ñëw fekk oto gaare sama buntu kër, du sama buntu kër carrément, mais su ma diggante sama dëkkandoo, parce que deux tiers oto bi yëpp sama côté lay féetewu. Ba tax na doo mën a xamante ne oto bi ndax ci mën nañu ko gaare, doo mën a xam ne oto bi ndax fenn ko gaare. Léegi day xaar su ma duggee ci biir ñu yente ñoom ba pare, moom aayewul, mu jubee aaye. Su ma mujj maye ndox ma sangu ci, mu jubi dugg néegam, mu génn ndànk oto ba jël yóbbu. Gannaaw moom sama kër 5 heures du matin ñëpp jóg préparé pour julli fajar. Buntu kër gi baaxul, du tëju, kër location la. Bu 4 heures demi jotee ma dara ñëw ndànk dugg ci kër gi, ñu di dem ci ruq bi gannaaw di xaar 5 heures bu ñu jógee. Su ma mujj maye ndox dugg néegam, man su ma gën dem dugg ci wanag bi, aha, mu dugg yi di ñëw dugg néegam. Bu yeewoo suba si dof dof la ko mel ni am ànd ak nit ñi. Yoor yoor laa la wax, yoor yoor ki ñu naan ci Rasulullah yi diggante 8 heures, 9 heures, 10 heures mbedd bi di, parce que heure yooyu mbedd dañuy libre heure yooyu. Mu yolleeku yolleeku ndànk ñëw dugg ci kër gi fekk waa ji néegam.
Ndiaye.
Ban?
Mi ngi expliquer feebaram ba pare di expliquer càpp ci ay waxam. Na mu naan gisee soxnaam di def na ko sudu noonu ak dëkkandoom boobu. Soxna si ba muy génn kër ga dana ko loo gis ci sa yaram mana. D'après li ma expliqué. Quelque temps après la gis yaram bi, gis nga ni mel. Baat bi dafa mel ni ku ñuy rendi ay paako yu bare bari. Yaram bi lépp ay picc la. Après def ay, waaw, def ay nen biir bi. Su sëqatee la muy génne ay mbuus lay génne, ay brin almet, ay éponge, ay lu ne lay génne, te li muy génne gis ngeen ko seen bët, gis ngeen ko.
Kooku mu xaar lañ ko def ci poubelle lañ ko sànni.
Waaw, xaw ma moom daal lépp lay génne. Da ngay gis nii ni soo koy vidéo day sëqat génne dara, filmer ko, envoyé ma. Maanaam pour gëm ko moom da koy génne nii ngay gis. Vidéo yaa ngi yéen a ko bëgg, yéen a ko yéen a ci xool benn wala ñaar.
Non man xam nga yow comme ni ngay demee xam nga yow comme ni ngay demee fu ne di lijjanti ay xalaas ak yooyu, Njaay di lijjanti xaalis ak partenaires yi fu ne.
Mais dinaa leen ko envoyé
Man noonu laay lijjantee internet yi. Xaw ma naka laay def ba mën leen ko wan. Yaakaar naa ni balaa émission bi jeex dinaa ci def benn image wala.
Rek dugal ko.
Waaw.
Waaw.
Ñoom man ñee ma ñor daal.
Da ngeen ko dugal pare nga jégalu leen.
Ñee ma ñor.
Waaw, nga jégalu leen. Mais danañ nëbb kanamu waaj tamit. Waaj li ko tax a ñëw fii.
Ñee ma ñor.
Nee na dama bëgg ngeen yóbbu ma thème de la semaine, yóbbu ma Wareef, yóbbu ma fépp. Man damaa bëgg bon xam-xam bu ma dimbali ak nit ku am wërsëg koo xam daf may jël en charge, jàppale ma, ñu faj ma, sinon dinaa dee.
Moom dafa jàpp ne li ko dal.
Waaw.
Jabar ji ki mu doon sëyal ku jigéen.
Waaw.
Ak faram.
Waaw, faram.
Ñoom ñoo ko def.
Waaw, nee na ma farwa. Jabaru farwa dee na, moom mi ngi bëgg a dee. Ndaw sa ak waaja am nañ dem ci ay waxam li ma d'après li ma wax. Te nee na jabaram Yow soo ko seet si woon, soo koy gunge, soo ko seet si woon, su lay gunge danaan la yaa fi gën jabar ci àdduna bi. Su ndaw si ñëwee, su leen may ndox, day toog ci suuf ba ngeen naan ba pare. Heure julli jotee, moo dàq julli imaam yi ci réew mi. Nee na moom su gisee jigéen guy julli sax da koy mere fi mu ne nii, ndax sama jabaram joojee moo dàq nu julli ñëpp. Nee na heure bu ñaari jabar am, su aayee ci kenn ki, su demee ci néegu ndaw jabar ji du ko fa fekk. Su fajar jotee suñuy julli, mu daaw ñëw dugg ci kër gi, sangu, ñëw toog ci mbooloo mi di julli fajar gi. Neen li ko metti mooy waa ji da daan fanaan néegam. Li ko gën a metti mooy ci gazam lay tàngalee waa ji ndox, waa ji sangu di doo génn kër gi dem.
Mais xanaa bokkuñu kër guñ dëkk.
Ñoo bokk kër guñ dëkk, këru location la.
Ah, boo ayee ci ñaareel bi dem ci aawo bi xool ko, ñu ne nga sàcc ay.
Voilà.
Léegi fi nga ayee rek fa nga war a dem, doo contrôler li nga xam ne moo nekk nit tey contrôler ay arrière am.
Nee na yoor yoor su ñëpp liggéeyi jee, fekk jab soxnaam nekk ci biir kër gi, ñëpp liggéeyi, soxnaam ca boppam fekkee jëkkër waa ji chauffeur la woon, da daan génn, ndaw si da daan génn xool koñ bi su wéetee. Xam nga yoor yoor am nag dëkk yoo xam ne kër ñëpp dañuy liggéey, danaan.
Te xam nga Njaay, mënoo yor ñaari soxna, kii di fanaan ci kaw, kii fanaan ci suuf. Boo ayee yéeg ci kaw.
Boo
Léegi ndaw si da daan dem wiiri dem kër waa ji ne fa. Ba am na un jour yor yoo goo xam ne jabaru waa ji da ko dafa bett ndaw si ca biir kër ga ba koñ ba xaw a yëngu. Léegi nag libéré na ndaw si, mais ndaw si da koo tëkku bi muy dem. D'après li ma wax góor gi ba ci fajo gi ñu ngi ciy wax dem bi élément bi jàllee, ay mbokkam ak xaritam yu bari dañ ko woo ni ko waroon woon dem ci rajo ba. May wax fii nii Sénégal, nit ñi dañ lay gis ak sa góom 5 ans, 6 ans, 7 ans, say mbokk ak lay xool, say xarit nga lay xool, say dëkkandoo nga lay xool, kenn jàppalewu la ba nga dem wuti ji wallu ca rajo ba pour nit ñi dimbali la, ñu la waroo woon a dem ca rajo ba.
Nga bañ leen a faale rek.
Xam nga am na ko boo fa tolloo.
Waaw.
Sa xelu bopp ngay demee.
Voilà.
Sax da ngay jël say responsabilité, def li nga war a def.
Voilà, léegi nag lii maa ngi koy ñaan ñi nga xam ne ay soppay RFM ñu ak soppay xalaas ak bonne volonté yi ci dëkk bi. Waa ji kilifa la.
Waaw, du bàyyi wax ji daan.
Mag la, nañ pour ñun nañ ko dimbali.
Waaw, bàyyi mu
ngir yàlla, sinon daal dina kii de.
Dina compliqué.
Déglu.
Mu am bés ma di ko yar, di ko yar, di ko yar, mu di kii waa ji carax ci li daa tudd jabar waaye jóge marché ñëw, jabar waaye ñëw dugg ci néeg fekk ko fa rek, lakk yi commencé. Waaw, kii nag lu ma def sama néeg, yaay ku góor ki moo mujj intervenir. Ma ne mel ni ko xamul naka la, ma yaakaar na baax dana nekk nit, mais ndaw soosu baan kooku tax na man fu ma gisee jigéen muy jàpp di julli, dama ciitu di xool fële, donte ñëpp mënuñu gaa, mais fu ma gisee jigéen muy jàpp di julli wala yore kurus, man da man say mbir merci. Dama ne naan allahu akbar, am na ku muy rey, parce que tey boo demoon xew tey nga toog di waxtaan su seetlu jigéen tisbaar jot mu jóg jàpp julli wirdu ñoo toog, takkusaan jot mu jóg jàpp julli wirdu ñoo toog, timis jot, da nga nekk ci jaww ju baax la, xar buut ko ala kuuli ali, parce que diine bi dañ njëkk a seetal bu d'abord. Noonu la ma rey ba ma dee wet. Su ma mujj may ndox ma, su ma dugg ci douche bi rek nga dégg tànk waaye ci biir kër gi bu ñëw dugg ci néeg bi. Su ko defee boo ñu ma ne am na kan ma dugg ci kër gi, ñu ne waa fii kenn dugg fi de, wala bu moom mu tëb ne jëndkatu gaz la, jaay naa ko, dem na yoonam. Ba 4 heures du matin bu ubbil waa ji mu dem jël sama gaz encore te tàngal ko ndox, yële ko jegeel ko miir bi, jox ko waa ji sangu ci. Waaye yàggul jabaru gaañu na bu am gaañu na, yàlla xam doy na. Ndaw si daal sa waay qualité yi doon doxalee moom ba li ma ko jàppee ko ni ma la ko waxee rek teg ko dañu jàppal la, parce que lii même bu dee korte la, man jaaxal na ma, man sama bopp jaaxal na ma lool, parce que yaram boo xamante ne mënoo wax lan mu ciy génn, façon gunóor bu ne, ay mees ay mees laay wocc, ay morceau dalu plastique, ay morceau matelas, ay wasintoru jën, ay mbuus, ay bant yoo xamante ne ñu bant ak mel wóor na yàlla bi lay wala tallaay yi ñu kuk. Même bu dee korte la, korte xanaa kay benn affaire la war doon rek, mais façon doomu gunóor bu ne mu ngi ci biir yaramu nit ki, te ne ni na moom du jeex. Waaye nañu ne dara boo xewee fi nga yaakaar fa nga jublu, ndaxte keroog bi nga xamante ne le 18 décembre 2017 mi ngi benn di génne sama kër, dafa maa ne ma ngi dem, waaye fii ba déwén bu amoon dañ ci yow, xam ne man sant ma ne ko dinaa jël yàlla benn ñaar ku góor ki tamit da mooy loolu. Kooku déjà suma taw bu góor forcé na ma, forcé na ma, forcé na ma, forcé na ma, forcé na ma ba ma dem jóg ballu kooku àq.
Bi ma koy wax, dama fa ma ko wax man papa, mu ne ko mu ne ma xale bu góor boobu dama nga nag mu baal àq. Ma ne ko loolu foo ko teg? Du ma ko def. Yow gone nga ci lii ma dem ma wëlbatiku encore di ko dem du baalu àq. Mënu ma ko. Mu ne ma dama bëgg sa wér yaram rek, ndaxte lii dafa métti. Atum ñoo nga nekk ci lii dafa doy waar de. Lépp lu munti am rek yow dama nga ne ko baal ma àq rek. Dëgg neex yàlla, ma gisuma koo xamante ne war naa jotee ak yow ba nga sotti ma lii. Dëgg neex yàlla, ndaxte vraiment feex am jàmm, julli mënuma ko. Mu ngi noonu noonu, gis nga ni may waxee sama doom bi kii dañuy dugg ci noonu laa jàpp sama doom yi di ko mat di ko mat te aw ma jàmm. Waaw, feexoon dara, sama yaram bi yëpp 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 occupé, aw ma benn feex. Loolu daal laa gën a bëgg. Dëgg neex yàlla ba baan vraiment sonn naa, billaay wallaay sonn naa. Lu ma sonn trop la, sama yaram bi yëpp seen ay nen la. Damay xool mu yaa ma ne leen kañ laay tàggoog lii.
Nit ñi ñu ngi may laaj ñu ne nen yi nu mu génnee ci yaramu nit.
Xam nga gis nga yow démb bi ngay daw ginnaaw gi nga gis. Gis nga ginnaaw Ak biir bi.
ak biir bi.
Ak li muy wàccu.
Voilà, léegi nag ginnaaw weeg yooyu yëpp gis nga ni mu néew ay picc picc bu mu ci bës lu weex muy génn, su ko tojee mbóot wala gunóor muy génn. Ah mais déet déet déet, affaire kat il faut ñu laaj ko waa ji. Non, il faut ñu wax ko mu leer.
Waaw, d'accord na ban baax na.
C'est que
ngi egg baaxu ci dégg naa li nga wax bu baax a baax.
Buy su tojul du am njariñ.
Waaw, d'accord, mais li ngay def nii tamit nag bañ a toj buy bee ko gën. Léegi yaa ngi woon ci lu am solo sànq bi ñu koy teg.
Waaw.
Nga ne sonn na sonn boo.
Sonn goox sonn na trop. Trop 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 trop. Te sunu su ma moom su ma ko permettre dinañ as nëbb kanam gi, publier vidéo bi ñu nëbb kanam gi. Affaire bi sonal na ko sonal goo xam te moom jàpp na ni ñaan yoon ñoo ko ko def, te dafa bëgg lii ko tax mu ñëw ci rajo bi mooy ab borom xam-xam bu mën a jël kiyam, parce que dem na hôpital fu ne def lu ne dem Waaw, dem na hôpital boobu ba léegi muy dem hôpital gisu ci benn résultat, te jàpp nit ñi nee nañ ko kortu la daal, te dañ la koo def, te borom xam-xam bu ko ko def jàppale la def, parce que amatul benn moyen, amatul benn ressource, ba sax li muy dundee këram dafa metti.
leer na ko ne docteur yi du ñoom. Waaw, léegi moom gis nga ban nuñ koy waxee seebu bu të tàkk na côté bu ne nga koy uppee. Gis nga comme moom jàpp na ne exam moo ko ko def, te fi mu nekk nii sonn na. Na dem jéem a wax ak ndaw si.
Ndaw si.
Bu dee moo ko ko def mu leer ci boppam. Fañ ko ko defee ñu yóbbu ko fa ñu dindi ko.
Gis nga ay mbokkam Ay mbokkam jël nañ ko, maa nga xaw ma magam xaw ma frère am dem na di ko ñaan ndimbal.
gën a gaaw yooyu yëpp.
Frère bi ni ko dama bëgg ñu ànd ci faru ndaw sax pour nga baalu ko àq. Mun ko loolu dee ma ko gënal.
Ah mais déet, loolu nag bu mu doxee noonu, gis nga nit ki bu ñu la jekkoo da ngay nangu.
Waaw.
Comme moom jamono ji moo sonn, moo tëdd, moo bëgg a faju, xamul fu muy fajoo, te moom am na njortu ci ne li ko dal dañ ko ko def.
Waaw.
Ñi mu njortu ne ñoo ko ko def, na dem ci ñooñu.
Waaw.
Ñaan leen njëkk, bu wéree lu muy def soog koo def.
Doxaan sa jabar ba pare nga jàpp njort ñoom ñoo la kort nga man de loolu dee ma ko gënal.
Déedéet, waaw léegi nag xam nga nag ñun loolu moom déedéet ban.
Déedéet, yow jàpp nga ni diw mii moo doon doxaan sa jabar ba sa jabar dem tëkku la ànd ak moom dem. Ñun la yow demal nga baalu àq ko.
Waaw déet.
Non, même boo demul baalu àq sax, woowal ay nit yoo xam ne mën nañoo dem waxtaan ak ñoom.
Pour la da ko lu mu ko def.
Baan lépp a gën dee.
Ku tooñ waa ku tooñ.
Moom lañ tooñ, waaye xam nga nit mën ngaa tooñ nga tooñ baan gis nga ay baalo
yooyu. Bàyyi waaye yàq réew mi. Waaye mais.
Man de li ma koy conseillé mooy.
Mais.
Bu fekkente ne.
Moo yàq réew mi.
Waaw, bu fekkente ne dem baalu ñooñu àq moo koy jëlee ci lii. Na dem baalu àq te bàyyi leen ak yàlla.
mais Mais tooñu leen ah moom lañ tooñ.
Kii baan sonn na.
Léegi daal réew mi yow dañ lay tooñ ba pare yow yaay baalu àq.
Amul solo.
Moom léegi ma laaj la dem baalu ji ñooñu àq. Ñi ko tooñ.
Waaw.
Baalu ji leen àq ak lii muy dund ban moo ci gën a yomb? Ban moo ci gën sedd?
Moo dama bëgg a tuxu.
Fan nga jëm?
Dëkk boobu ñi Sénégal football la woon te ñoon te seen président bi di sol ay zip ko dëkk boobu.
Croatie.
Ah Déedéet, Afrique la.
Croatie.
Sénégal demoon na fa Coupe d'Afrique.
Seen président di sol ay jupe.
Te soloon xaw ma.
Ah, Eswatini.
Waaw. Defe naa foofu daal.
Defe naa loolu nekk.
Amul mais quoi.
Non, solo ay jupe.
Na man mais yee ma jaaxal.
Mais fu amul mais ban amul.
Non mais daal man sa mais ça me dérange.
Foofu boo demee fekk leen fa.
Wax nga dëgg waaye. Waaye yàq réew mi.
Mais mënu cee ñàkk nag.
Ah non waaye bàyyi waaye.
Kii Kii li muy daj pour di wuti sëriñ ñu koy gàddu, kii déjà mënul bopp, kii fu mu jëm dañ ko faa yóbbu benn.
dëgg dëgg la, fen fen la ah. Waaw.
Ñaareel ba mooy muy ñëw ci rajo ki télé ndax yaakaar ndimbal.
Waaw.
Bu fekkente ne leer na ko ne bu waxee ak waa ji wala mu wax ak femme bi danañ ko yóbbu fañ ko ko defee, na wanaasu li ko metti dem ba wér, lu muy def soog koo def, mais lii moom jëmul kër.
Aba.
Yëngal seen réseau yi ñu jàppale paa bi.
Ah, nañ ko dimbali bu baax. En tout cas te ñu ngi nuyu suñu papa, ah, Mbaye Saint-Zer, Baye Sidi Diouf ak mam, waaw, ak
Mbaye Saint-Zer Mooy affaire yooyu muy joxe am na solo.
Ku baax la, ku baax la.
Day jàpp yoo.
Yooyu, waaw, ku baax la.
Capteur de yoo.
Ah, Baye Makhtar, ah, tabarkalla, ku baax, ku baax. Ah, 77 150 17 17 mooy numéro xalaas.
Commissaire Saint-Zer.
Ku am xalaas rek mën na laa woo.
Waaw.
77 150 17 17.
Santu Saint-Ger de.
Mbaye Diouf. Waaw.
Babacar Diouf.
Waaw, Babacar Diouf.
Mooy commissaire la.
Baye Makhtar Diouf.
Moo jàppoon ko ak silmaxa gi.
Mbaye Saint-Zer.
Commissaire la.
Ku baax.
Waaw.
Damaa gis ku ne suñu paas bi naan Zik moo ko yor, Zik moo ko yor, moom dina yéex xam li xew Zik de suñu paas bii la ne. Allo président.
Allô, président de la République, président du Gouvernement européen, Alexandre Victor Hugo, président de la République, la république, résidence du président de la République, bi nga xam mooy demeure historique dans le quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902 bi sama dépal fa xanaa yàgg la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012, ñu ñam fi ñamaat fi ñu xaaran ba am kii woote bëgg jot président de la République, ko la doon fa la woote. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, joxal tur bi ak sant bi.
Hadj Mansour.
Ah, Mbay, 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 lu waral sa woote ci fajar gi nii?
Waa, ci dëgg-dëgg soxla woon gardien de la constitution.
Ah, moom dafa jàpp nag léegi nii, dafa am ay gan nekk réunion.
Waaw, monsieur Sow, mën naa la laaj leen?
Waa.
Waaw, moom gardien de la constitution dëgg-dëgg mënatuma ko jot fenn, lool moo waral loolu.
Mënatoo koo jot?
Mënatuma koo jot fenn.
Ah, loolu de man wax dëgg yàlla ba nga ñàkkoo ba léegi jotagoo ko.
Saa bu woote rek Ba ma jokkoo ba léegi jot naa ko benn yoon, waaye dama ko waroon a jotaat, waaye jotaatuma ko.
Ah, loolu de xanaa kon, ah, man de dara leer.
Waaw, bu ñëwee nee ko.
Ah.
Réew mi fi mu toll.
Ah.
Ah, ci dëgg-dëgg xew-xew yi fi jàll.
Ah.
Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala yàlla mu fi jàllaat.
Ah.
Waaw.
Ah, yow xale yi nee nañ gisuñu la nga wax de.
Ah doom, dama di mag, yàgg naa wax. Ñun ay géwél lañu, communicateur traditionnel lañu. Ñun bu dee wax duñu wax ca kaw.
Ah.
Dañuy jaar ci suuf, waxtaan ci suuf.
Ah.
Apaisement bi am ci réew mi yëpp, ci dëgg-dëgg kenn wax ko ca kaw, ci suuf lañ ko war a lijjanti.
Ah, kon yaa ngi woon di lijjanti ci suuf.
Waaw, ñu ngi ko doon lijjanti ci suuf. Te pourtant yow xamoo rek, waaye gardien de la constitution moom xam na nu mu demee lépp.
Ah, kon baax na.
Xam na ne ci dëgg-dëgg ñun xew-xew bu amee.
Ah.
Depuis ci Léopold Sédar Senghor.
Ah.
Depuis ci Lamine Koura Gueye. Ah, daan naa ànd man ak Alaaji Ablaye Naar. Daan naa ànd ak Alaaji Kani Samb. Daan naa ànd ak ci dëgg-dëgg ki nga xam ne moom Alaaji Samba Jabara. Ànd suñu jigéen ñi xaar bay ma jaaga bay su joor. Ci dëgg-dëgg ànd ak Ndeye Mbaye. Ci dëgg-dëgg ñun ñëpp daan nañ ànd dox ci suuf la ñu war a dox.
Lijjanti li ngeen di lijjanti.
Lijjanti li ñu lijjanti ba lépp sotti.
Waaye comme jàmm am na kay, alhamdulilah.
Waa, ci dëgg-dëgg jàmm jooju moom la ñu xamee.
Waaw, léegi yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllu culture bi ak wàllu kii, yéen ana la ngeen di sàkku ci président?
Waaw, ci dëgg-dëgg ne ko leen dong laa koy reproché.
Ah.
Yéex a génn bi.
Yéex bi.
Yéex a génn bi.
Ah.
Ndax yooyu bu amee, ci dëgg-dëgg da nga war a teel a génn waxtaan ak population Sénégal. Waaye nag xam naa ne njuumte la, ndax doomu aadama doomu aadama rek la. Juum mënta weesu. Sonko tamit ci dëgg-dëgg du ko gu am jom. Di patriote. Di koo xamante ni ci dëgg-dëgg Sénégal rek ko ñor. Di ñaar ñoo xamante ni Sénégal rek leen ñor. Kon lu mel ni bu amee, ci dëgg-dëgg nañu woote waxtaan ci suñ biir balaa dara xew.
Yaa ngi PS ba léegi wala?
Parti socialiste nee naa la ci lay dee, ci sama dara la daw.
Ah.
Waaw.
Ah, kon baax na.
Nee naa la
da ngaa kii dem fii, da ngaa dem Pastef.
Ci laa àndoon ak ki nga xamante ni mooy Léopold Sédar Senghor. Ànd ceeg ki nga xamante ni ci dëgg-dëgg mooy Mamadou Dia. Ànd ceeg ki nga xamante ni ci dëgg mooy Lamine Koura Gueye. Ngalandou Diouf. Ah, ci dëgg-dëgg nee naa la loolu yàgg naa ak ñoom.
Papa.
Waaw.
Yow bu ñu xëyoon xëy na la dañ lay def ministre de la culture, looy wax?
Ah, ci dëgg-dëgg nee naa la duma ko bañ.
Ah.
Ndax saa su ne ci dëgg-dëgg culture moom sama xel.
Njàng mi àgg na foofu.
Ah, romb na foofu doom, yàgg rek njàng la. Yàgg rek njàng la. Yàgg rek njàng la, ndax damaa fekk démb tey soog a ñëw doom. Doom, damaa fekk démb tey soog a ñëw. Xanaa bu keroogee ci dëgg-dëgg xanaa salaire bi dina baax.
Mani.
Waaw.
Votre correspondant na peut-être pour le moment va appeler.
Waaw, ci dëgg ne gardien de la constitution.
Doo ko dégg.
Ne ko bi ma ñëwee.
Doo ko dégg.
Ci dëgg bi mu daan génn noonu.
Ah.
Xeer yi daan na ma dal, waaye dama daan fent.
Waaw.
Lépp ci dox jàmm rek.
Jërëjëf.
Ci dëgg ne ko toj nañ sama benn pneu oto.
Jërëjëf.
Ne ko bu ma fàtte.
Jërëjëf, dina ko dégg Mbaye, dina ko dégg.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ayca, votre correspondant na peut-être pour le moment, ayca.
Waaw. Ci dëgg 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 dëgg. Waaw, am nañ kon mbégte, contentement bu rëy.
Je vais vous faire la lecture du communiqué numéro 381 du ministère de la Santé et de l'Action sociale de ce mercredi.